Lépp nag jëm loolu ci jaami Yàlla yi, di ko tàmbalee ci daara alxuraan yi mboolem ci réew mi. Ndax gis nga camion yi, Yàlla gis seen bopp. Camion bu ci nekk am na secteur bu mu jëm. Yée nga jëm Njaaréem, jëm Touba ba Daaru Musti, yée nga jëm Cees ak la ko wër, yée nga jëm wetu Kaolack ga, yée nga jëm biir Mbuur gi ak la ko wër, yi jëm fee, yi jëm faa. Noonu yi lay demee ba ci prison yi, noonu yi lay demee ba ci hôpitaux yi, ak mboolem fi ñu koy yittewoo yi ak fi ñu koy soxlaa. Amu fi dara lu fiy des. Boo ñëwee fii ak ngoon da nga fekk lépp mu séddale ko jaami Yàlla yi. Loolu nag mooy liggéeyub Serigne Béthio, mooy mission Serigne Béthio, te mooy mission Serigne Touba, te mooy liggéey Yàlla ci jaamam. Ndax Serigne Touba dane woon: kataballahu tabaraka wa taala anna kaatiba haasihil hurufi nusiha lahu manafihal bilaadi wal hibaadi wallahu ala ma naqul wakiil. Yàlla mi ma indi ci àddina moo jël njariñul jaam ñëpp ak njariñul àddina teg ci sama loxo. Kon moom borom njariñ la, daana toog loxo. Sëñ Béthio nag loolu lay symboliser. Liggéey boobu nag moo nekk ci loxol Soxna Aïda Saliou. Tey jii mu àgg fii mu yegg, mu di ko defee nii mu di ko defee. Kon lii nekkul ne tey rek la, waaye àjjuma bu jot nii la dëkkee ko def.
D'accord, ay ci sama naataango.
Jërëjëf jëwriñ, ñu gis ne togg àjjuma yi da ngeen koy ajal, da ngeen koy amal àjjuma ju ne. Mais même bu fekkoon ci biir semaine bi da ngeen amal ak cant, togg àjjuma yooyu tam du leen yàqal dara ci cant bi. Ñu bëggoon a xam organisation boobu nan ngeen koy defee.
Loolee lépp moom Soxna Aïda Saliou la. Organisation beeg tëralin beeg lépp mooma, waaye lay baatin ba rek mooy da ngay dellu ci alxuraan. Dañuy ay cantaakoon, Sëriñ Béthio moo ko def, ndax mooy cantaakoon bu mag nu sax ci ak cant. Mboolem jëf ji nga gis yëpp ak cant mooy jublu gi. Ndax Sëriñ Saliou dañuy da ngay togg ba mu bari, ñam wu neex di ko séddale, ñam wu nee na ko amul xeej yi amul seen, mooy doo am koo ko yàllale kooku du yàllale. Ne ko da ngay bég yow mi koy def, jubloo bégal ñu ngi koy jox, te jublu ci nag sant Yàlla. Ak cant nag bul fàtte ne alxuraan moo ni mbirum Yàlla la ak jaamu Yàlla la, te dafa giiñ moom Yàlla ñaari yoon ne képp ku koy def mu di la doole. La in shakartum la azidannakum wa in ta'azzana rabbukum la in shakartum la azidannakum. Nee na xéewal yi bàyyi ko ci ak cant jëm ci kiy sant, man Yàlla maa ko yolal sama bopp te dénkuma ko kenn. Kuy sant ku ne da nga koy gën a man te da ngay gën a yokk, te saa su nekk loo mënoon benn boo liggéey da ngay mën lu ko. Moo tax mu ne nixmatan min indina kasaalika najzi man sakara ak wa sanajzi sakirin. Cant googu nag moo ci feeñ, mooy baatin bi. Moo tax lii ñuy def chaque àjjuma yàqulu ko dara ci événement màggal gi. Ndax lu mu doon def ci màggal gi saa yu dikkee day def lu ko raw. Yàqul dara ci événement bu mag bii ñuy waajal muy 17 avril. Daanaka noppi na ni ci te àgg buñ ci, donte ñun duñ ci noppi ndax xam nañ ne bés boobu lana ca war dëgg dëgg duñ ca àgg ak lum rëy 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 rëy. Waaye lu mu ca daan def rek, lu def ñaaram àgg na ca fii nu toll te pareegul. Kon loola moom lu noppi la ba noppi. Du yàq dara yi ci gàmmu gi, du yàq dara yi ci mbooleem événement yi nga xam ne dañ koy saxal di ko sant sëriñ bi. Loolu nag li ko waral mooy jëf ji day jëfu cant, te ak cant ku koy def da nga koy gën a man rek, waaye doo ko tële. Beneen bi ci topp bi day liggéeyal sëriñ bi, ndax liggéeyal sëriñ Béthio daa tàbbi ci liggéeyal sëriñ Tuubaa, te liggéeyal sëriñ Tuubaa saa yoo koy def da nga koy gën a man, sa aaju day gën a faju, te loo bëgg it da nga koy man. Ndax wax di xawaa ijal la si na daamu fi xidmati waxab lu maaraamu. Soxna Aïda Saliou nag day dëgg-dëgg liggéeyoo liggéey la li ñu tuddee liggéeyaa la liggéeykatu sëriñ Béthio, ndax sëriñ Béthio ko investir, kattanu sëriñ Béthio la yor, doole yi sëriñ Béthio la yor, te sëriñ Béthio cant ko nangu ba noppi la am. Loolu tax jëfam bii saa su nekk mu lay gën di yéem, mën na laa jaaxal ci wàllu saahin si, waaye boo delloo ci baatin bi da nga xam ne mbirum sëriñ Béthio, kattanu sëriñ Béthio, te loolu doole sëriñ Saliou lay wax.
D'accord. Sur le plan hygiénique, dañuy gis ci wàllum cet gi da ngeen ci bàyyi xel bu baax a baax a baax, parce que ku wax lekk wax set, te gis nañu boobu ba léegi bërëb bi nga xamee ne ñu ngi fay daal di togg, bërëb bi nga xam ne ñu ngi fay daal di fees li nga xam ne moo di nag yeeg gàtt yi, gis nañu ne cet gu mucc ayib lañ fa daal di seen. Lu waral loolu?
Waaw, soxna Aïda Saliou nag day jëmm ju mat, daa bokk ci li ko gën a ñor ak cet, ndax ak cet nag moo jiitu lépp. An nasaafatu minal iimaani, borom xam-xam ya koy wax, set dafa bokk ci ngëm Yàlla. Alxuraan nee na inna laa yuhibbu tawwaabiina wa yuhibbul mutatahhiriin. Man Yàlla damaa bëgg ñuy tuub di dellu si ci man, waaye damaa bëgg ñuy laab, ñu set ñi. Kon set Yàllaa ko njëkk a bëgg, sëriñ Béthio bëgg ko. Soxna Aïda Saliou nag day jëmm ji set, bëggu set, ndax ak cet suñu borom dafa wax ne dafa sell moom, te du nangu lu dul lu sell. Moo tax sax liggéey bii ngay gis day tànn ñu koy def ba noppi. Cet gi da koo saxal ci suñu jëmm yi, du sax liggéey bi rek, waaye ku dib taalibeem lim lay digal mooy da ngay set ci sa col, da ngay set ci sa biir, da ngay set ci sa biti. Mboolem sunu kër yi, sunu dëkk fi nu dëkkee, dëkkuwaay yëpp dañu ciy digal muy set, njaboot gi di set. Loolu da koo tàmbalee ci suñu jëmm yi ba noppi, doog am si nag ci liggéey bi. Liggéey bi fii mu ne ñiy togg da leen di tànn, te lépp lu mat ci wàllu cet googu ngay wax dañ koy matale doo ko bokk. Bañ na ko ba ñaari bunt mi ñooy jiite togg, muy soxna Bato ak soxna Adja Saliou.
Ñoom ñaar ñooñu ko leen xam-xam ni soxna Serigne Béthio la, waaye di ay taalibeem nag, ñooñu ñoo koy jiite si ngir lan? Kon xam nga ne lu ko ñor la. Moom soxna Aïda Saliou ci jëm boppam moo jiite lépp. Moo tax boo ñëwee ci wàllum togg bi, ci wàllum raxas bi, ci wàllum ndawal gi, ci wàllu wet boo jël, nee na nit boo ko dee jox aw ñam, war nga ko jox ñam goo xam ne yow mi ko koy jox, ko la ko joxoon nga lekk ko. Nee na nit boo ko dee teral, da nga koy natt ci sa bopp. Bépp ñam boo xam ne yow xam nga ne ku la ko joxoon doo ko xewloo, nee na jaaruwul nga di ko jox nit. Bépp ñam boo xam ne ku la ko joxoon doo ko naan, jaaruwul nga jox ko nit. Kon nee na mbir mi nañ koy natt ci boppam. Bépp ñam boo xam ni moom mi yàllale wuñ ko ko, nee na buñ ko yàllale jaami Yàlla yi, ndax moom foofu la teg liggéey bi. Moom gisul nit ñi mu koy jox, gisul ñi mu koy toggaloo. Xam nga lu mu gis? Jëmmi Serigne Béthio mi ngi koy defal. Moo tax boo ko dee def, day mel ni sangam bu tedd bi Serigne Béthio lay teg ci kanamam. Wépp ñam bu mu nangu wut a présenté Serigne Béthio ngir am na lu ca des ci wàllu sontu, ñam boo jàpp na ni waru ko yóbbul jaam ñi, ngir lan? Lii defalu ko jaam ñi, sëriñ bi ko sangam bi la koy defal, donte ci jaam ñi lay jaar. Loola tax da koy natt ci sëriñ bi. Ñun ñëpp loolu la ñu jàngal, mooy lu ci waaye def na nga ko xool ba xam lii Yàlla la nga ko Serigne Béthio déet. Te boo ko yàllale wut Serigne Béthio rek, xamal ne jaaduwul ci liggéey bi. Looloo tax nag gaa ñi di bàyyi xel loolu.
Ayca, ñu ngi lay jaajëfal.
Ayca, mu des benn question boo xamante ni ñu ba dem te duñ ko laajte, ndax tey jii ci mois de mars mu doon weer boo xam ne dañ ciy sargal képp kuy jigéen, waaye itam képp kuy jàmbaar te da cee bokk. Amaana tey jii sànq si biir wax yaa ngi koy wax, day toog ba mu baax daal di koy jébbal ñi nga xam ne ñoo nekk ci kaso yi, ci hôpitaux yi ak ci daara yi. Tey jii ci weer de mois de mars bi, bu ngeen doon sargal soxna Aïda, yan kàddu tey jii nga koy sargal?
Waaw, soxna Aïda Saliou de, ñun sant ko ci leen dëkk ak santale ko Serigne Béthio. Xëy na mois de mars, comme ni nga ko waxee, dañ koo jagleel jigéen ñi ci weer wi, waaye moom ñàmbaaram ak i ngërëmam ci moom ak i cantam jëm ci moom, loola lu sax la, yëmul rek ci benn mois. Soxna Aïda Saliou ab taxawaayam fii ci réew mii ak taxawaayam ci àddina si daa jaadu bit bu set, waxtu bu jot, heure bu jot, ñu di ko sargal, di ko ñaanal yàgg fi te wér, waaye di ko sant. Donte moom sax loolu bëgg ko, ndax moom li muy def Serigne Béthio la koy defal. Waaye wa ammaa maa yanfa'u naasa fa yamkusu fil ardi, Alxuraan moo ne wa ammaa bi ni'mati rabbika fa haddis, ku la defalee xéewal it faaw nga sant ko. Soxna Aïda Saliou addinaa ko amee ak cant, ndax moom taxawaayam bii muy def yemaliwu ko ci mars ak avril ak mai, yemaliwu ko ci journée ki weer, da koo dëkkee waxtu wu jot. Taxawaay bii la am. Taxawaay bii nag jëlale naa góor ak ki jigéen ak weeru jigéen ak nangam, waaye taxawaay la boo xam ne man damaa gisul sax góor gu ko taxawee, waxuma la ak jigéen. Ndax nag ku ne xam na ne lii jëf la te du jëf ju ndaw. Jëf ji ku ko doon def at mu ne benn yoon képp doo am moroom. Jëlale naa nag bu ko doon def weer wu ne benn yoon, da nga gën a tee ñàkk moroom. Waaye rawatina nag ajjuma ko jot ak moroomam ngay def jëf ju toll nii, te booba ak léegi day yokk waaye dara du wàññi. Kon kooku wax dëgg Yàlla ñëpp ko war a ñaanal. Lislaam bu amoon ñaari soxna Aïda day gën a baax, waaye réew mi bu amoon ñaari soxna Aïda day gën a baax, àddina noonu. Waaye nag Serigne Béthio miy def na soxna Aïda moom ab taxawaayam benn taxawaay rek la, jëmmam jenn la, te jëfam gisuñu jëf ju ko tollanti. Te Alxuraan moo ne wa likullin darajaatun mimmaa amiluu, kenn ku ne sa jëf nag mooy sa daraja. Soxna Aïda Saliou ne gisuñu kenn kuy jëfe ni muy jëfe, gisuñu kenn kuy jëf jëf ju toll ni ji muy jëf. Kon loolu la nga cee wane mooy daraja ji ko boroomam jox, gisuñu kenn ku ko am, ndax loolu jëfam mooy li ko firndeel. Te gis nga nii nga gis nii sëriñu daara yii, muy ñii nga xam ne ñoom ci lañu tàmbale, muy sëriñu daara yi yu jëm ci liggéey bii, da ciy boole di la joxaale dépasse. Defe ne loolu leneen la, te loolu sax maanaam tax loolu lépp da ngay gis ne bëgg sax mu feeñ. Waaye ngir wax la ne la ab taxawaayam moom Soxna Aïda, ku ko xam baa nga xam ci dara, bu dee ab jullit nga, sa xol bi Yàlla nekk, yonent bi nekk ci, rawatina nga dem murid Serigne Touba nekk ci, nga bëgg Serigne Saliou, nga wéet ak nga wéttali ko, da nga ko ñaanal gudd fan, da nga ko ñaanal ak wér, da nga ko ñaanal jàmm, ngir da nga xam ne taxawaayam bii kat lislaam jëpp la waroon. Taxawaayam bii képp ku bëgg lu baax waroon na la, waaye Yàlla dogal na nag moom lañ ko taxawloo, ndax dañ ko koo liggéeyloo.
Jërëjëf.
Yàlla na fi yàgg te wér.
Merci beaucoup, jërëjëf. Ayca.